Sama wujju peccoga day inventé feebar. Sama wujju peccoga bu mu ñëwee say si xale la woon, 22 ans la moon, mais léegi am na 27 ans. Man presque 35 ans laa am. Comme que xale la woon, dañ ko doon muñal lu bari. Même mère yi si kër gi dañ ko mës a yërëm. Saa yu jooyee feebar, gorom mooy dugg si waañ bi pour mu bañ a sonn. Moom traitement bu mu am si kër gi kenn mësu ko fee am. Bu ëmbee, kër yaayam lay toog 9 mois, après su wasinee dellu fi ba ngénte bi paase, mu demaat kër waajuram toog fa 4 mois. Man mii di xëy liggéey chaque jour sax pour mottali dépense kër gi, maa ko ëpp fuufu may def, parce que day jooy feebar rek. Benn bés mu ne bopp bi mooy metti, après mu jàmbaat biir buy metti wala yax yuy metti. Te su ayee rek lay feebar, mais bu keneen ayee si kër gi mooy gën a sawar xale bu am 5 ans. Gorom sax mu ngi commencé xalaat ne day def semblant feebar, parce que bëggul def dara si kër gi à part tee doomam, te yenn saay sax sama doom la koy sànni. Ñun jigéen ñi si kër gi yëpp dañuy liggéey si biti boole si liggéey si kër gi, te saa yu ñu ayee dinañ respecté suñu tuur. Léegi daa commencé naan daa am rab pour dellu kër yaayam faju, après mu toog fa ay 2 mois soog a dellu. Taawam sax benn xaritam la koy délégué. Lii moom mënatul continuer si kër gi, mais xamuñu nan lañuy aborder problème bi ak moom.